Whoa, right. Askan bi ñoo ma dey. Askan bi ñoo ma dey. Public bi ñoo ma dey. Askan bi ñoo ma dey now.
Rock Team Music. Ok, rapportu même tendance te la tegu ci bit bi, ñeme fraude falsifié. Rapportu kung taj temps bëgg a defate it bi jaral leen ñu sacrifié. Rapportu hors repère, seen niveau bas, suñu culture bi ñu fecci. Sànq li ka tax a jóg, public bi yuuxu may day di cry ba dee ci. Naroon na ma bàyyi game beeg li fi ne, dem defi pop, reggae, jazz wala ngoyaan. Duma dem ne ba dinaa ko teewal ci right ba rap bi du weyaan. Réel du fi masa dee lu yow du man cin bari loolu mais wute nañu safin. Métit bi dootu tee génn la urgence sab douleur ne ko zafirme. Rabaluma buzz wala jigéen, rabaguma mos doos bi génn. Ragaguma sax tem sama EP booy bu ma classe ne fa doo ci génn. Ndax askan bi dee na ma kat ma ci nopp ne ma nigga yaa ngi koy décevoir. Gàddu sa big tagg sa bopp portere rek ne kuy def devoir. Bu ci dugg booy safara su yanji la mojoo de taalul sondel. Ku ci dugg jooy yaa ngi sama zone say AS dina jaw sama rondel. Rap tëj sa en bi ndës sa crane bi sës ci scène bi siiw ci nem bi rot ci ten bi fës ci game bi hay ci brand bi sax ci ren bi du ma masa lakk never slang bi. Apposé bi du dee. Never, never. Apposé bi du dee. Never, never. Apposé bi du dee. Waxal ma hip hop bi duma may toq tey ci lii. Apposé bi du dee. Never, never. Apposé bi du dee. Never, never. Apposé bi du dee. Dama yekk la ma soroon ba sëgg pare fomp ci nii.
Gëmatuma leen.
Never, never.
Gëmatuma leen.
Never, never.
Gëmatuma leen. New generation bëgg a sank suñu rap bi ci naada. Gëmatuma leen. Never, never. Gëmatuma leen. Never, never. Gëmatuma leen. New generation bëgg a sank suñu rap bi ci naada.
Welcome to the Madeleine. Classe ego trip tay bi nga mottale. Tagg sa bopp jaay ngu la parcours 10 kilomètres ba nga funk fi ne Michelin. Demu ba ma ciy door fii du woon kenn ci ñoom ku ciy rabal sa waa koñ. New generation nara topp tendance wa ca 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 rekk ba lompoñ. Geng sa wéy wóog na foog paaw. Xaj mbaw muus mer di ŋeew. Bu mu bekk classique oo dem old school bi cool trap ne ko nañu foog bounce. Du ma foog ñi ko represent ba mu tollu fii all time, big respect for you. Légende ngay doon doo jóg sama xel bro, never dooma dóor ba ma fayu. Hip hop bi nee na yi la fekk ñi nga ngala waay ñoom fuñ koy jëmee. Rabu golo ñee ñee ñee, rabu fas, rabu tendance bi nar fee gañe. Na nga jóg ngir sa askan, bañ a toog ngir sa bakkan. Sas baa ngi sa los yaa pare yenu way nga la lii nang ko attan. How dem minima gën a leer daa du fa toq doo dem. Xalima gu yeete la ñëpp di ko sopp. Moo jow maaneem wari ko sa bug doo ma sa gis fii ku mel ni man. Dama juux rax seen biir dañaro ci maan lu fi réer maay ki lay wan. Apposé bii du dee. Never, never. Apposé bii du dee. Never, never. Apposé bii du dee. Waxal ma hip hop bi duma may toq tey ci lii. Apposé bii du dee. Never, never. Apposé bii du dee. Never, never. Apposé bii du dee. Dama yekk la ma soroon ba sëgg pare fomp ci nii.
Gëmatuma leen.
Never, never.
Gëmatuma leen.
Never, never.
Gëmatuma leen. New generation bëgg a sank suñu rap bi ci naada. Gëmatuma leen. Never, never. Gëmatuma leen. Never, never. Gëmatuma leen. New generation bëgg a sank suñu rap bi ci naada.
Boy, dañu neex quoi. Léegi ku jóg rap, même rime, même texte, même contexte, même tendance. Surtout balaa maa gën a dee quoi, nga dégg ni leen jëma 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 nigga jëma nigga fuck damn. Boy, ca fàtte askan, fàtte public, fàtte norme yi. Fuck you.
Righty Production.